Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon lii mooy ad darsu assaani. Bisimilah. Ad darsu assaani mooy deuxième leçon bi. Deuxième leçon bi dafay jàngale at taaruf. At taaruf mooy xamante. Waaw, maanaam xamante. Kii kat da ngeen a xamante wutoon, ngeen tase war a waxtaan waxtaanu xamante. Moo tax loolu nag la ñuy wax at taaruf, xamante. Kon ki njëkk a wax dane asalaamualeykum. Kon loolu moo njëkk. Ki nga gis moom xamoo ko, njëkk mooy nga nuyu ko ne ko asalaamualeykum. Mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu daal di tontu, loolu la wax. Daf ko nuyu ne ko asalaamaaleykum, yàlla nga am jàmm. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, yow it yàlla nga am jàmm, yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Mu ne kayfa xaaluk? Kon naka nga def? Kayfa xaaluka mooy naka nga def. Góor gi moo ko wax jigéen gi, kon na nga def. Jigéen gi daal di tontu ana bi xayr, maa ngi ci jàmm. Ana man bi xayri, maa ngi ci jàmm. Ana bi xayr mooy maa ngi ci jàmm. Comment vas-tu? Je vais bien. Wala how are you? I'm fine. Kayfa xaaluka? Ana bi xayri, na nga def, maa ngi ci jàmm. Xayri nag mooy yiw, lu baax rek. Waaw, bien. Ñu nag wolof moom jàmm la koy firi. Masmuka, noo tudd? Masmuka, sa tur naka la? Nan nga tudd? Mu ne ismi Sàmba, man maa ngi tudd Sàmba. Dégg nga, jigéen gi moo ko laaj loolu, masmuka, noo tudd? Biit góor gi, jigéen gi moo ko laaj jigéen góor gi, mu ne ko kayfa xaaluka? Góor gi daal ne ana bi xayr. Masmuka, jigéen gi it moo ko waxaat góor gi ne ko noo tudd? Mu ne ko ismi Sàmba, maa ngi tudd Sàmba. Waa anti, yow nag, masmu ki, noo tudd? Bu dee góor day wax anta, bu dee jigéen mu wax anti, muy yow, muy tuy yow. Masmu ki, gis nga da koy mas ci suuf bu dee jigéen. Waa anti masmu ki, yow nag moom noo tudd? Mu ne ismi Kura, man maa ngi tudd Kura. Dégg nga, man maa ngi tudd Kura. Kon foofu daf la doon jàngal lim tudde leçon bi rek mooy taaruf, xamante. Dégg nga, li d'abord li njëkk mooy ki nga xamul nga nuyu ko, ki nga xam ne yéen a ngi doog a tase, asalaamaaleykum. Góor gi daal tontu waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne ko na nga def, kayfa xaaluka? Mu ne ko ana bi xayri, maa ngi ci jàmm. Mas mu ko noo tudd? Mu ne ko ismi Sàmba, maa ngi tudd Sàmba. Wanti mas mu ko, yow it noo tudd? Waaw, parce que mas mu ko mooy kii moo ne ko mas mu ko noo tudd, kii daan ne ko ana bi xayr, daan ne ko it wa anti mas mu ko, yow it nag noo tudd? Moo tax sax fii mu toog fi wax. Mu ne ko nag ismi Kura, man maa ngi tudd Kura. Kon nuyoonte nañ, jàmm sant nañ, laajante nañ na tur, kenn ku ne xam ne sa turu morom. Léegi kon xamante am na. Buñ la laajee kii kan la, da nga ne kii Kura la. Waaw, man haasa, da nga ne kii Sàmba la. Waaw. Asalaamaaleykum, kayfa xaaluka? Masmuka? Ismi Sàmba, ismi Kura Kamara. Kura Kamara, maa ngi tudd Kura Kamara. Maanaam asalaamaaleykum moom siiw na. Kayfa xaaluka bu dee góor, bu dee kayfa xaaluki mooy bu dee jigéen. Dégg nga, nga ne ana bi xayr, maa ngi ci jàmm. Masmuka mooy noo tudd, mooy bu dee jigéen nga ne ko masmuki, noo tudd. Bu dee Sàmba nga tudd nga ne ismi Sàmba, bu dee Loota nga tudd ismi Loota, bu dee Faatu nga tudd ismi Faatu, bu dee Kura nga tudd ismi Kura, bu dee Xaadim nga tudd ismi Xaadim, bu dee Moodu nga tudd ismi Moodu, bu dee Abdourahman nga tudd ismi Abdourahman. Voilà, muy dem.
Aleykum aaluka ismuki. Dégg nga, xëy na fii moom day jàngale rek xarfu kaaf bi nde kum dina ku na ka ka voilà kii. Kon day mel ne niñ koy bind rek lay jàngale foofu, moom lay indiwaat nee sax, daa mel ne moom lay indiwaat nii ci kaaf niñ koy bindee ka ki ku. Bu defee ka buñ ci yokkee alif day nekk kaa, dañ koy xëcc. Kii moom it buñ ci yokkee yaa day nekk kii. Ku moom it buñ ci yokkee waaw day nekk ku. Waaw, kël kaa moom buñ ko bëggee yokk, buñ ko bëggee xëcc, alif rek moo ko mën a xëcc, mu daal di nekk kaa. Dégg nga, mais ka yaa mënu koo xëcc, waaw mënu koo xëcc. Ki moom it buñ ko bëggee xëcc daal ne kii ba tey yaa rek lañ mën a yokk mu xëcc ko, mais alif mënu koo xëcc, waaw mënu koo xëcc. Kii ku, voilà, ku moom it buñ ko bëggee xëcc waaw rek lañ ci mën a yokk mu xëcc ko mu nekk ku. Voilà, kon kii day nekk ka, kii nekk kaa, kii nekk ki, kii, ku, ku. Voilà, ka alif a ko mën a xëcc, ki yaa moo ko mën a xëcc, ku waaw moo ko mën a xëcc. Dégg lépp loo xam ne fatxa la rek, moo xam kala, ta, sa, ja, xa, xa, da, za, bu mu mën di doon dafa koy. Bu dee kii mooy luñ maas ci suuf, kii, ti, yi, hi, i, bi, ti, bu mu mën di doon yaa moo koy mën a xëcc. Bu dee ku mooy lu mel ne xu, lu, ku, fu, mu, u, bu, tu, du, zu, bu mu ci mën di doon waaw moo koy xëcc. Mu ne iqra, liiral nag. Kitaabun mooy livre, kitaabun mooy ab livre, ab téere. Dégg nga, téere bu mu mën di doon rek kitaabun la, bu am njariñ ak bu amul njariñ ak bu gudd ak bu gàtt ak bu rëy ak bu ndawee ci yam, ñoom ñëpp kitaabun ab téere. Kutubun mooy ay téere, ay livre, maanaam kitaabun mooy benn téere bi. Bu dee nag day ay téere yu bari ñu ne kutubun, ay livre. Karimun mooy karim, maanaam tur la, ku tudd Karim, ndax dangay dégg ñu tudd Karim comme Karim Wade par exemple. Boubacar, dégg nga. Koobun, voilà, koobun mooy ab kopp, ab kopp, kopp yi ñu naane wax koobun. Kiisun saaku, dégg nga, kiisun ab saaku, comme kiisu origine saaku ceeb. Dégg nga, kiisu fiddatin saaku xaalis, ndax boobu moom am na solo. Maalikun malik, kura moom it kura tur la. Maktabun mooy taabul bureau, mooy taabul yi nga gis ci yi maître yi yor ak yoo demee noonu, moom la ñuy wax maktab. Kon gis nga baat yi yëpp dafa am kaaf, bu dee bii am na ki kitaabun, bu dee kii am na ku kutubun, ka voilà karim, Boubacar ba tey ka am na ku, gis nga mu xëcc ko parce que waaw moom la la jàngaloon fii. Kurraasatun bii de waxuma ko woon moom, kurraasatun mooy kaye, waaw am na solo. Voilà, kurraasatun mooy kaye, kaye yi ngay bind, kurraasa la ko arab di wax. Kiisun am na kii, gis nga da nga koo xëcc parce que lan yaa bi moom nga amoon fii, kii day xëcc. Maalikun, kura, maktabun, gis nga ak foofu kaaf la lay jàng rek ci niñ koy maaseeg deme noonu. Kuraasatu karimin nee na kayeb karim kabiratun dafa rëy. Nee na karim, karim maanaam ab kayam, kabiratun kaye bu ngand la, dafa rëy. Kuraasatu karim kabiratun dafa rëy, kayeb karim dafa rëy. Kuraasatu màggat kabiratun, kayeb màggat kat kabiratun dafa rëy. Kuraasatu Abdallah, kayeb Abdallah kabiratun dafa rëy. Gis nga.
Ala maktabi Malikin, nekk na ci taabalu Malik, koobun ab kopp. Dégg nga, nee na maktabu Malik, maktab waxoon nañ ko mooy table bureau. Waaw, table bureau bu Malik kat nekk na ci kawam, ala mooy nekk na ci kawam, koobun ab kopp. Waaw, koobun ab kopp. Waaw, ala maktabi Malik, nekk na ci kaw taabalu Malik. Ala maktabi Bachir koobun ab kopp. Mu ne li kura, ñeel na kura, kiisun ak saaku, kabirun bu rëy. Dégg nga, kiisun danañ ko wax it kiisu fiddatin, ay pochette yooyu ñuy def xaalis. Kon li kura, ñeel na kura, kura am na kiisun kabirun, saak boo xam ne saak bu rëy rëy la wala saaku. Laqiya tase na karimun karim Sàmba bi baabil bayti ci buntu kër gi. Baabul bayti mooy buntu kër gi. Karim tase na, laqiya mooy tase, tase, laqiya tase na karimun karim, kan la taseel? Sàmba, Sàmba. Fu mu taseeg moom? Bi baabil bayti ci buntu kër gi. Kon Karim tase na ak Sàmba ci buntu kër gi. Waxaala lahu, mu ne ko assalaamu aleykum. Waaw, Karim daal di wax Sàmba ne ko assalaamu aleykum. Kayfa xaaluka yaa Sàmba? Yow Sàmba na nga def? Waaw, kayfa xaaluka yaa Bachir? Bachir na nga def? Kayfa xaaluka yaa Abdallah? Abdallah na nga def? Kayfa xaaluka yaa Suleymaan? Suleymaan na nga def? Sàmba daal tontu ana bi xayri. Waaw, maa ngi ci jàmm de, alhamdulillah. Ana bi xayr, alhamdulillah, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Wante yow nag? Waaw, yow nag, anta mooy yow. Waaw, da nga yokk wax moo tax ne wa anta, yow nag. Xam nga nee na ko kayfa xaaluka, Sàmba daa ne ko ana bi xayri, moom it daal di laajaat laaju boppam, daa ne ko wa anta, yow nag, waaw, na nga def? Karim daa ne ana bi xayr, man it maa ngi ci jàmm. Waaw, ana bi xayr. Ayna Kura Kamara? Ayna Kura Kamara? Ana Kura Kamara? Kura xëy na mooy tur bi, Kamara la sant. Ayna Kura Kamara? Mu laaj ko ah Kura Kamara fan la ne? Dégg nga, Karim moo ko laaj Sàmba. Waaw, parce que ñoom ñaar moom tase woon nañ ba xamante xanaa. Voilà, xëy na loolu tax Kura Karim daal di laaj Sàmba ne ko ayna Kura Kamara, ana Kura Kamara? Waaw, ayna Faatu, dégg nga, ayna Bintu, dégg nga, ayna Aysatu, ayna Zeynab. Ko ki nga bëgg a laaj rek ngay teg. Bisimilah. Mu ne Kura Kamara fii maktabi Malik, nee na moom mi ngi ci maktabu Malik, nee nga ci bureau Malik. Maktab ba tey day firi, dañ koy firee bureau, bureau, parce que table bureau day nekk ci maktab. Kon Kura Kamara fii maktabi Malik, mi ngi ci maktabu Malik, maanaam bureau Malik. Kon foofu la leçon bi am de, yaakaar naa. Yi moom ay tamrin la rek, ay tamrin la rek, mooy ay exercice. Adamu satran taxta kulli kalimatin fiha xarful kaaf. Bépp baat boo xam ne am na kaaf, damay def ligne ci suuf, dama koy souligner, damay def benn rëdd ci suufam nii. Comme Karim, est-ce que am na kaaf? Bu dee am na kaaf, waaw, ka, kon dangay rëdd ci suuf. Malik, est-ce que am na kaaf? Waaw, kon dangay rëdd ci suuf. Al bint, est-ce que am na kaaf? Déedéet, amul kaaf de, kon bul def, bul rëdd. Maktabatun, table bureau, waaw. Bu ko defee moom it bu dee am na kaaf da ngay bind ci suuf. Waaw, am na ko. Zeynab, Zeynab am na kaaf? Déedéet. Samakatun, jën, am na kaaf? Waaw, samaka mooy kaaf. Adamu alkaaf bi xarakatiha makaan niqaat, dafay bërëb yi nga xam ne da cee def ay tomb ci ngay du nga ciy dugal kaaf. Dégg nga, alkitaabu, gis nga fi da ngay dugal kaaf. Xalamu ka, sa xalima, sa big.
Da ngay dugal fi kaaf. Kalbun, da ngay dugal fi kaaf ba tey. Kësun, kaas. Kësun mooy firi kaas, ngay fi kaaf fi. Maktabun, table bureau, fi ngay def kaaf ba tey. Kon fii da nga fi dugal ay kaaf. Urattibu al kalimaat al aatiya fi jumla. Nee na yii baat yi dama koy dugal ci jumla. Bu dee da nga koy toftale moom, mën nga ne ana tilmisatun ismi Kumba. Man élève la, sama tur mooy Kumba. Ana tilmisatun ana ismi Kumba.